Sonko kenn du ko laal. Waaw, ngeen baal ñu wax.
Ñu dugal Guy Marius Sagna, mu jël kàddu gi ci turu FRAPP France Dégage.
Sama gars yi, balaa suñu gaynde gi di wax, dama leen di joxaat beneen nouvelle bu neex. Loxo yi ci kaw. Ñu ne Diourbel bàyyi nañ Galas Gueye. Bravo, merci pour la mobilisation. Bàyyi nañ Galas Gueye à Diourbel. Applaudissez.
Mbokk yi, nuyu naa leen. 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 Nuyu naa leen. Tàccu leen seen bopp. Lan ngeen wax? C'est la lutte, c'est la lutte, c'est la lutte. Da ngeen ñëw taxaw fii pour laaj juróom-ñetti nit yoo xam ne ñeent yi dañ leen tëj Ziguinchor, ñeent yi ñu tëj leen Diourbel. Ñu ñëw fii daje fi 3 heures, balaay timis ñu libéré ñett ci Diourbel, mu des juróom. Gars yi, tàccu leen seen bopp. Mbokk yi, yéenay suñu leader, yéenay suñu héros. Yéen askan wi, yéenay suñu leader, yéenay suñu héros. Tàccuwaat leen seen bopp. Wane ngeen tey ne du ngeen mobilisation Ndiaga Ndiaye, du ngeen mobilisation import export, du ngeen mobilisation bu ñu loué. Vous êtes une mobilisation digne, vous êtes des Sénégalais dignes. Kenn du leen jënd njëgu ginaar. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, Ndeye Fatou Diop wax na ko sànq, dañoo am ay tur. Tey ñooñu ñoo tax ñu ñëw fii. Dafa am solo nag ñu fàttaliku seen tur. Juróom-ñett ñoo nekkoon ci kaso, génne nañ ñett yi ci Diourbel ba mu des Ndongo Diop. Libéré, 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 libéré. Dama bëgg ñu taxaw tuuti ci kaawu Ndongo Diop, ndaxte Ndongo Diop ñu ngi koy torturer biir kaso. Ndongo Diop ñu ngi ko doon torturer jamono garde à vue. Président Macky Sall, dañ koy wax ne lii dal Abdou Faye jamono jële passé ci commissariat central, du ñu nangu mu dal Ndongo Diop ci kaso bu Diourbel. Ne libéré Ndongo Diop ci li mu gën a gaawee. Ziguinchor am na yeneen ñeent ñi fa nekk, mooy Demba Diédhiou, Abdourahmane Diallo, Mouhamed Mané, Babacar Diagne. Demba Diédhiou, Abdourahmane Diallo, Mouhamed Mané, Babacar Diagne, Ndongo Diop. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ku jàpp juróom benn, juróomi doomu sénégalais ñu tëj leen kaso, di nga dégg kat-kat. Boo sàccee askan wi, di nga dégg kat-kat. Boo kàccee askan wi, di nga dégg kat-kat. Boo ne yàcc, di nga dégg kat-kat. Mbokk yi, fii li ñu fi dajale mooy mbiru liberté, mbiru droit de l'homme. Ci liberté am na liberté politique. Ñoom Ndongo Diop ak ñeent ñuy jàpp ci Ziguinchor, ci cadre liberté politique la. Nañ leen libéré ci li mu gën a gaawee, waaye foog ñu yokk ci leneen. Dama ne Sénégal, ay liberté provisoire yoo xam ne day durer 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans, dafa war a dakk. Fatima Mbengue bi fi nekk, mu ngi nekk ci bu kañ lay jeex? Ousmane Sonko mu ngi nekk ci contrôle judiciaire, foog ñu wax ñu contrôle judiciaire boobu kañ lay jeex. Abbas Fall mu ngi nekk ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu liberté provisoire boobu kañ lay jeex. Birame Souleye Diop mu ngi nekk ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu liberté provisoire boobu kañ lay jeex.
Khalifa mu ngi nekk ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu kañ lay jeex. Assane Diouf mu ngi nekk ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu kañ lay jeex. Clédor Sène mu ngi nekk ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu kañ lay jeex. Pape Malick Seck mu ngi ci liberté provisoire, foog ñu wax ñu kañ lay jeex. Ak ñeneen ñi nga xam ne maa ngi leen di baalu. Ak ñeneen ñi nga xam ne maa ngi leen di baalu ak fàtte naa seen tur. Foog ñu xam kañ la liberté provisoire boobu di jeex. Waaye itam Barthélémy Dias mii toog fii depuis 2011, 10 ans, 10 at ñu koy topp ci benn dossier Assane Diouf, foog ñu wax ñu kañ lay jeex. Mbokk yi, loolu yëpp lu ñu war a boole wax président Macky Sall dafa war a jeex. Waratuñu toog seetaan ñuy noot Barthélémy Dias, saay bu waxee ñu convoqué ko tribunal. Waratuñu seetaan ñuy noot Assane Diouf, saay bu waxee loo xam ne arrangé wul Macky Sall ñu yóbbu ko tribunal. Waruñu toog seetaan Guy Marius Sagna mu am ñetti liberté provisoire ngir ñu jeex. Mbokk yi, élection locale la ñu ñëw, waaye élection locale yii du bokk ak beneen élection locale bu mus a am Sénégal. Élection locale yii référendum la. Élection locale yii, c'est un référendum pour savoir ndax le peuple sénégalais est d'accord pour une troisième candidature de Macky Sall ou pas. Et donc dañoo war a mobiliser wu pour élection locale yii, ndaxte élection locale yii Macky Sall dafa bëgg am ay résultats yoo xam ne ci la nar a sukkandiku pour wax ne voilà, le peuple sénégalais wax na ko ne mun na nekk candidat une troisième fois. Te loolu waruñu ko nangu tey, waruñu ko nangu ëllëg. Élection locale yii dañoo war a xam ne naam am na enjeu local, waaye weesu na enjeu local, enjeu national la, enjeu stratégique la. Élection locale yii ci la ñuy suul définitivement président Macky Sall ou pas. Macky dee na, Macky dee na, suul ngeen ko. Macky dee na, Macky dee na, suul ngeen ko. Fi may daanelee mooy, dañuy wax droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme. Say bu ñu waxee droit de l'homme, li ñuy fàttaliku mooy les droits politiques, droit de manifester, droit de voter ak ñoom seen. Mooy li ñu indi fii, ñu libéré suñu juróom, ñu libéré Assane Diouf, ñu libéré Ousmane Sonko, ñu libéré Barthélémy Dias, ñu libéré Abass Fall ak ñoom seen. Waaye tamit am na yeneen droit de l'homme, am na yeneen droit de l'homme, les droits de l'homme économiques et sociaux. Jamono ji ñu toll, Sénégalais yi ñu ngi sàcc seen suuf, foog ñu libéré seen suuf. Jamono ji ñu toll, liggéeykat yi sonn nañu, ñu ngi leen amal payoor di leen di dàq mel ni xaj, foog ñu libéré leen. Donc bu ñuy wax libéré, dañuy libéré naam suñu otage yi, dañuy libéré naam ñi nga xam ne d'accord dañu ne da ngeen di am contrôle judiciaire, da ngeen di am itam lu ñuy woowee liberté provisoire, waaye dañuy libéré également askan bi nga xam ne ceeb bi yokk na mu ngi sonn, diw bi yokk na mu ngi sonn, suukar bi yokk na mu ngi sonn, luwaas bi cher na mu ngi sonn, ñu ngi sàcc suufam mu ngi sonn, ñu ngi ko amal payoor mu ngi sonn, ñu ngi nangu forage mu ngi sonn, ñu ngi koy licencier arbitrairement mu ngi sonn. Loolu mooy les droits de l'homme économiques et sociaux, te dafa war a am place bu nekk sëkk ci suñu xeex, ndaxte c'est le quotidien des citoyens sénégalais, c'est le quotidien des citoyens sénégalais. Mbokk yi, kon la lutte continue. Benn baat la: résistance, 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 résistance. C'est pour, c'est pour, c'est pour, c'est pour. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf camarade Marius. Ñu jël kàddu gi jox ko le patriote intégral